Modou Lo ngoog. Modou Lo moo nekk si oto bi. Mais grand premier bi ban la? Grand bi mooy ban?
Waaw, mais bëgg a daan rek.
Bëgg daan rek.
Bëgg a daan rek.
Moo tax nga watu ndel nii.
Moo tax ma watu nii rek.
La wat bi nu mu tudd?
Waaye mais daan Boy Niang rek.
Ah.
Kese.
Bi xanaa mooy buntu Pikine.
Waaye mais non, waa Pikine xam nañ.
Ah, ndel bi xanaa mooy ndelu buntu Pikine.
Mooy nelu buntu Pikine.
Ndelu buntu Pikine baa ngoog. Ay waay, xool leen ndel mi waay. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Pàkk Lambaay maa ngi koy seen. Laa ilaaha illallaah. Garage Touba maa ngi koy seen. Ah. Billaay, xoolal xoolal ma wat bi rek. Bi mooy buntu Pikine. Buntu Pikine baa ngoog. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Laa ilaaha illallaah. Modou Lo moo agsi noonu jara.
Père Bakar, maa ngi lay siyaare.
Ziar naa la mon frère. Ziar naa la, mais ko fi dugg fi yombul tey.
Ah waay, tey dafa compliqué. Loo ngi noonu ci kaw.
Bagage yaa ngoog, Modou Lo ngoog.
Ay Modou Lo.
Bu ñu jógee fii tey, stade bi Modou Lo lañ koy tuddee. Maa la ko wax. Ñoo mën, ñoo ko doole.
Arène nationale Modou Lo.
Jeex na tàkk. Bu jógee fii tey, arène bi Modou Lo lañ koy tuddee.
Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, nuyu naa la. Attention, grand bol la jacket.
Beneen ndam boo leen ko xamee.
Gisuñu beneen ndam ci àdduna. Modou Lo musul daanu.
Ah.
Kan moo ko daan?
Balla Gaye 2.
Toppaat ci ginnaawam. Musul daanu. Modou Lo musul laal suuf. C'est le roi, roi bee ngi nii, buuru lamb. Ki dafa dépassé ay roi. Buuru lamb la Modou Lo musul daanu. Da may génneel mbër bu ko daan. Moo nekk au top. Ñëpp ay doomam lañ, ci ginnaawam la ñuy topp.
Borom poudre baa ngi nii jara. Sunu vidéo baa ngi nii. Borom poudre bi. Mais ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Lan la gars yi wax ci vidéo bi bi nga ko gisee?
Non, ñëpp seen xol sedd na.
Man maa la fekk foofu jël la keroog.
Yow yaa ma fekk foofu jël ma, tey nga fekkaat ma fii. Di leen ñaanal rek li ngeen di liggéey Yàlla def si sutura bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek laa am si lu ma leen di ñaanal.
Da ngay delluwaat Khombole wala fi ngay dem?
Incha Allah damay daan Boy Niang taalaat moto bi rek ñibbi Khombole.
Gaa yaa ngi noonu de.
Dame Sène, nuyu naa la.
Daam seen.
Père.
Dame, naka mu nag?
Daam.
Sant Yàlla bu wér.
Tey noo leen ñëwee?
Noo waajalee mbër bi tey?
Waaw, comme ni ñu doon waajee rek, moom kenn du ko wat, kenn du ko yeb. Ndax xam nañ li bis bi jar.
Aha, dëgg la.
Incha Allah.
Billaay wallaay taalaay.
Ah,
Kenn du koy yeb kuy contact ak ay Tamseen, ay Franc, ay Gora Sock.
ndeysaan, affaire yaa ngoog. Grand, naka mu?
Waaw, say jàmbaar man xameewu ma ko sax, moo tax boo nee ma jógee lekk dem rek.
Ziar naa la.
Buñ la dooree doo fay. Dama siisu de. Xamaa buñ la dooree doo fay.
Sa waay, waaw, daw arrière.
Ah, tey sa waay yow boo duggee police yow dinañ la kii. Ne ni kay tey sama kuddu jàmm la ràcc tey, xuloo ma xeexu.
Siyaar naa la.
Yaa gën a dëgër bopp Sénégal.
Naka waari?
Yow yéen a gën a dëgër bopp Sénégal. Lii moom direct lay jàll ci kaso
Naa
comme chaque jour lu ne ma ate yaa géré, ma ne maa géré. Après ma am ci gàcce.
Bu ñu la nee ku wow la, looy wax?
Ku wow le?
Modou rek a wow le.
Kongu wala?
Wow kongu.
Allah.
Boy Niang weñ gi day dal ci weñ gi mu ne keleng leng.
Keleng leng daam seen a ngi noonu.
Bis boo dalee ci kawam xam. Doo toog ko defal.
Borom ceeb bu neex baa ngi, borom open press bu neex neex open press.
Ziar naa la. Naka mu nag?
Neex open press.
Génération xarañ.
Kii di ma ko bere.
Ah non, moom gaynde la nag.
Kii di ma ko bere. Si ma xeeboo ci open press.
Déedéet, ki comprendre ko day liggéey.
Bu ñu la nee kan moo koy yëngal, looy wax?
Lépp rek ñi ma jaaxal.
Modou seul moo koy yëngal.
Cey loolu càll mbeer a ngi noonu.
Yaa ma neex.
Ah, Modou wàcce ko.
Day waaj wala?
Moo koy càll mbeer.
Poids léger bee ngi nii. Poids léger bee ngi nii, guddul rëyul.
Ndeysaan, man de say jàmbaar tey jii.
Dafa mel ni Modou mbër baa ngi bëgg wàcc de.
Ma ne koy say jàmbaar man tey jii.
Ñun nëmbar bi dugg rek ñu dem dugg.
Xàmmeew ma la. Nee na nañ wàcc.
Ñun nëmbar bi dugg rek.
Mais lu xew ba booy
Nee naa la saako yaay sama xarit.
Sa micro na ñëw. Indi sa micro. Indi sa micro.
Ñun ku ñu wokk ñu xuri la, ku ñu tay ñu puub la.
Ah, yaa ngoog. Oro. Waay ñëw na de, waay indi na dina ñëw.
Boy, waxal boy ñu may ma ndox ay seen ndox.
Dugalal sa micro. Saa lu muy wis, lu muy wis.
Waaw, baal ma de, baal nga xam nga rek parfois image yi ñoo leen da ngay bëgg bañ a raté yenn image. Ndeysaan, Yaram a ngoog, Yaram Gueye.
Papis nee na bu leen teg géew ga rek.
Waaw, bu leen teg dara yëpp ci géew ba.
Utal ma beneen bu mel nii. Cheikh, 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 waaw xam naa yi mën naa ko xoolee. Cheikh indi loolu, Cheikh. Cheikh Ahmed indi boobu.
Yaram Gueye ngoog.
Ahmed. Papis. Indi yooyu noonu, yooyu noonu. Moom rek ko déglu waaw. Ñu bëgg ma ko sëf nag. Mais nag moo dugg rek ba pare. Waaw kon nañ ko teg nii wax ko teg. As kon nañ ko waaw mais Modou xam nga bàyyi booy yi.
Wàcc si leen Isaaxa Diop. Isaaxa Diop. Ministre Isaaxa Diop wàcc si leen. Mame Diarra Fam. Modou Gueye. Wàccal. Isaaxa Diop wàcc si leen. Wàccal. Le président du CNG Bira Sène wàccal.
E Gana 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 Gana
Gana Gana may ñu. Gana may la ñu ñu président.
Gana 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 Basa Basa waay.
Gana May la ñu.
Basa Basa. Jërëjëf.
Gana
Keba. Jërëjëf Keba.
Muy Gana Diop.
Isaaxa Diop.
Doom jële di tegal Modou Lo. Dañ leen di ñaan ngeen téye sabar yi ba ñu présenté ba pare drapeau bi. Bu ñu présenté drapeau bi nag ba pare, man may naa leen ngeen tëgg ba minuit, kenn du leen baare. Mi ngi noonu.
Isaaxa Diop. Modou Gueye. Chef de l'État. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Tabaski Fa Mbodj. Khalifa Mbodj. Select Sargal. Makan Mbengue. Baye Ndeye Mariam.
Le
président Bira Sène. Président Bira Sène.
Le président
Président Bira Sène.
Isaaxa Diop. Man May sa joor Michel Gawane dama wax ne la ma la waxoon rek nga def de.
ah monsieur Isaaxa Diop.
Dama ne woon képp ku fi andi euro mbaa nga andi fi Deutsche Mark bu deewul weccit nga wecci ko. Ah, le 21 janvier Assane Ndiaye production moo tëgg cinq grands combats fii lay nekk ci arène nationale bi.
Jërëjëf. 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 Mbokki amateur yi.
Yaa sant Ndiaye.
Drapeau bi na doon drapeau.
Ah, bilaay im ñaa sama doom jaa ngi noonu day indi woon nga du fekk de. May lay ñëw. Tee leen ñu sabari.
Massa Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti.
Tee leen ñu sabari.
Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti. Mbokki amateur yi, tey ñu ngi fii ci arène nationale. Kilifa mooy Tabaski Fa Mbodj Souley ak Sargane. Drapeau kan? Chef de l'État. Drapeau kan? L'homme de 25 mars. Drapeau kan? L'homme des chantiers. Drapeau kan? Ki nga xam ni dafa ne ñaari mandat rek lay def, bàyyi leen ak Sénégal. Drapeau kan?
Ma ne
Borom Coupe d'Afrique yi. Drapeau kan? Ki nga xam ni moo ànd ak Matar Ba jël Coupe d'Afrique, ànd ak Matar Ba jël coupe yi nga xam ne si ni macha Allah moom la teg ci àdduna bi yëpp, mu andi ko Sénégal. Kooku mooy kan? Mooy président Macky Sall. Taxaw. Man li may wax du bari. Ki may sant mooy Gaston Mbengue, Tabaski Fa Mbodj Souley Targam. Merci moomu ndaw la, waaye ku defu dara doo ko dégg. Li tax mu delloo président Macky Sall njukkal, li tax mu di ko sargal, li tax mu di ko honoré, Alaaji Sall Bigué, président Macky Sall moo ko def. Kan moo teew? Mamadou Gueye, directeur impôt et domaine, président yi le messie des maires, xale bi nga xam boo ko séenee muy dem bu lakke lu jëm rek Pikine ci la rek ak kenn Issakha Diop. Tey Mbaye Alaaji Sall, dama lay jox kàddu gi. Mbooloo mi tey bi.
Diggante Modou Lo xarañ Lo bay ba Njaay ak Fandeen li ko dale Tiwaawan. Modou Lo buur la ni woo baayam mu ni yaayam ki moo doon baayam ci bëgg mbokkam di ñaan jóg maamam buur la yaaram loo maamam buur la. Ki may bëgg a way mooy mbokkum tay ba Njaay, ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandeen. Ngañ dem baak wali mata kuy gënis naa ma way ngañ dem baay ba wali Njaay atuur
Dara amagul. Li ma ragaloon, li ma ragaloon. Li ma ragaloon. Waaye avertissement de deuxième avertissement Ama.
Makan deng lay woo sama doom jee li nga doon da koo doon gasal benn sa baay gasal jogale doomi xaali ay waaye gasal waay ñaata yooni bay ci laay sara falay saay asa falay baay ma samba ni be faa joobi des colom bakkan doom bi du demel de calo ba siin damel maa joor damel ba ma nga xore jokuli damel de ceefu njoog maxane doomi buur day marew may sa yaay day marew wa day sa yaay ma war a xari jeey day awa faalay sa yaay ee doomi buur li nga doon du ko doon makane makan su leen bara si faamooj yo xari ñeeme la ma ndand faal nga ñaari yoon ey nga jàmbaar wali mata nga jamismaay yaay xarañey xarañ ki ñaan jomay maamam fadam loo muy maamam ki ñaan jom maamam buur la xadam loo maamam buur la Moodu Lo loo sira ma ca ndaam foofu ca kuma gay del faama fu ca kuma fafaanga ndaam lam daanga ndaam sira musa jom ndaam buur looy baayam doomi Tayba Njaay doomi Tiwaawan doomi Parcelles ki ñaan jom maamam buur la xadam loo maamam buur la diggante Tayba Njaay li ko dale Tayba Njaay.
Xaaral, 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 xaaral rek dina dem. Modou Lo mi ngi jooy, Modou Lo mi ngi jooy pour une première fois. Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. Monsieur le nouveau maire de Pikine mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer. Pour une première fois. Modou Lo ngi noonu, Modou Lo ngi noonu ndeysaan. Modou Lo ngi noonu.
Ñetti lay dajee ey xaaral sëñ Umar ba ca ndaam di ñaane di ñaan ko maamam buur la xadam loo maamam buur la sëriñ ko ndaam ko woon xala tuuri ko ci waawan naam ak nga ndaam sama mbër jërëjëf kontaan naa.
Modou da nga ne woon lim zéro, tey dëggal nga ko. Modou nuyu nañu. Modou tey dëggal nga ko tey. Xaaral, xaaral, xaaral.
Ci moom nekku ci.
Dëgg la.
Barke alxuraan.
Merci. Modou da ngay bàyyi làmb xanaa. Modou da ngay bàyyi làmb.
Loolu du waxu léegi.
Papis, Papis looy wax ci victoire bi bokk. Papis, Papis.
Modou, loo wax ci bëre bi? Xeetu bëre bi nga bëre. Waaw, bàyyi mu wax. Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk. Bëreeg moom bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Aha. Waaw. Aha. Toog nga ci seize bi am ci ñaari ndam. Bu ci des. Léegi nooy def ak xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal, huitième but bi tey la dugal.
Maire de Pikine.
Ah.
Modou da ngay des ci xale yi wala da ngay dem ci mag ñi?
Loolu après la xewel.
Kan mooy président?
Ndeysaan.
Ndox mi xaaral mi koy indi, ana ndox mi?
Lii rek moom la doon, lii rek moom la doon.
Ana ndox bi, ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Moom.
Ndox bi, ndox, ndox, ndox. Xaaral, Modou ngi wax lu am solo. Baba, baba. Ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Li may wax sama siyaar bi passé rek. Am na yoo xam ne bu ko amee
Waaw.
te ñoom da ngay def benn ñu koy ñaan.
Waaw. Waaw.
Dama leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Di jiitu moom.
Barki Serigne Touba yaa
Yëpp ak suñu mbër yi ñoom papa.
Waaw.
Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna.
Amiin waay Modou.
Franc Yàlla yokk defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Yaa gore Modou. Waaw.
Moom yëpp.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des arènes.
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def.
Déedéet.
Te kenn du ko def.
Dëgg la.
Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise.
Aha.
Loolu kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Dëgg la. Modou Lo lu ko dese maintenant
Ñun deseluñu dara.
dese lu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ.
Ah. Aha.
Deseluñu dara.
Dese lu leen dara.
Kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo wala.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Un très grand champion. Yow keneen ro mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu.
Félicitations.
Mansour, amoo crainte mu bàyyi làmb.
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo si wax. Ah.
Ay caay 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 caay.
Kan moo fi baax? Kan moo fi baax? Ak ku fi bon? Ah, yow baax nga fi, dafa am ku fi bon. Am déet. Mais kii na ñëw. Mais taxawal photo. Mais dañuy toog bougé. Léegi ku si njëkk a bougé, heure bu ko moo mën féete.
Ay caay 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 caay.
Gën a grand.
Jërëjëf. Ma ñëw nag léegi, ma ñëw.
Ku seen
Modou Xarañ Lo, roi des arènes, co-présentation,
ku seen
Ma ñëw.
co-production muy Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye. Papa Diaw, vous avez la parole.
Waaw, jërëjëf mbokk amateurs yi, Luc Nicolaï Enco ana Nicolay Luc Nicolaï la ñu xam.
Grand yow, grand grand
Vraiment lii rafetul quoi.
Ak mën nañ ko bañ a xam. Mbokki amateur yi, mbokki amateur yi.
Loolu kenn du ko def. On y va. Loolu kenn du ko def. Modou kay jeex na, jeex na, jeex na. Aja jeex na. Léegi nag Papa Moustapha Gueye. Modou Gueye, macha Allah, nit ku baax. Directeur impôt et domaine. Yàlla la Yàlla defal jàmm. Modou Gueye, président AS Pikine. Bëgg Pikine, fonk Pikine, respecté Pikine. Waaye Papa Moustapha Gueye, bisu tuuti borom koy tollale. Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Jeex na doxul. Ñëw leen taxaw yéen yéen yëpp. Voilà. Ama Baldé, Ama Baldé taxaw ni. Modou Lo.
Modou Lo sur place.
Léegi.
S'il vous plaît.
Dama ne yéen a ngi bëre. Waaw. Léegi nag ay Ama Baldé.
Ay Ama Baldé. Ay Ama Baldé.
Ama taxaw leen waay mais yeah, mon frère. Président, président, un mot si journée tey bi.
Waaw, Iba Kane. Ah, kontaan rek di féliciter Moustapha Gueye bi ñu ko tuddee.
Waaw. Waaw.
Di ñaan Yàlla rek bërëb bi sotteeg jàmm, ñu ñëpp si jàmm.
Sa teg jàmm. Amiin waay.